Dina dañu naan coow li ca pëndum teen ba gaañe amul baaga. Tribune yéene kaay naan maan soppil neel wiiri wiiri kay jaari ndaari gaaya nga naan Amadou Mame Diop. L'évidence yéene kaay naan kon tegal foofu sa loxo. Amadou Mame Diop de ab xale la woon, màgg na ba doon maam. Tribune yéene kaay ni ko ma ne la déglu ma, président Macky Sall day loo ko wax te waxoo ko bun jon Sall déggu la. Fi mu ne nag président Macky Sall moom day bun jon la daal di tabb, te choix am gii nga xam ne def na ko ci bun jon, moom Sall daal dina koy sécuriser ba maar day taali. Yéene kaay des média bi naan man candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle bi laa leen di tegal nii de. Moom Sall démb ñoom ñëpp woon na leen ca palais présidentiel ba. Laas ne ko kaay, lu mat 10 ci ay candidat ñoo fa ñëw nag ne saraax bokk ci géem bi, daal dina ñoom tamit dañuy daal di bokk ci élection yi. Direct News ne ma waaye naka la Mansour Faye dugg ca salle ba? Président Macky Sall ne ko ma sóoraloo fiy wut? Mu ne ko candidat laa. Mu ne ko déet, mënta ne. Mansour Faye kay demal xaar, demal toog, yow sa candidature maa am sañ-sañ ci yow, maa koy daal di fuqat ci. Tribune yéen kaay naan man président Macky Sall day mani la ca logique ba mu nekkoon jël bun jon tabu ko def ko ne ko ma sóoraloo fi wut? Mu ne ko candidat laa. Mu ne ko déet, mënta ne. Mansour Faye kay demal xaar, demal toog, yow sa candidature maa am sañ-sañ ci yow, maa koy daal di fuqat ci. Tribune yéen kaay naan man président Macky Sall day mani la ca logique ba mu nekkoon jël bun jon tabu ko def ko candidat am jógu fa. Am nag charte goo xam ne sax signaloo na ko Abdoulaye Daouda Diallo, signaloo ko Amadou Ba ak ñeneen, ngir daal bu tànnee moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé ba nuppi, kenn du nag andi fépp ci biir parti bi. Aly Ngouille Ndiaye moom dikkul, dafa mel ni nag wiiri wiiri moom it la nekkeek Sall di nëbb daal ab poom. Mame Boye Diao ne 2024 ku ma teree samp sama ndënd. Mame Boye ne kii ci boppam laa gisul. Moom président Macky Sall ci L'Observateur naan leen fi mu ne daal jafe-jafe ngir tabb moom laa am, ndax 11 ci candidat ñoo ni jamet sama kanam. Jaaxal ngeen ma nag yéen waa Benno Bokk Yaakaar. Président Macky Sall ne leen tee ñoo def ay wot ci suñu biir. Gaa yi ne ko dafa jàmp xaju fa. Yéene kaay bi ne ma Matar Cissé ba jafe-jafe ya tàmbalee am la génn saal ba ne président Macky Sall jéggal ma ko waaye du ma candidat. Te moo ne day Matar Cissé mii. Yéene kaay bi naan maan Moustapha Niass xool na ko, déglu na ko, ñu woolu ko ca pale ba. Waaye Matar mani la ba mu gisee gaa yi sakkan dafa ne bàyyi naa, du ma candidat. Mame Boye Diao ne président Macky Sall sama candidature bi aar sab jëfa, aarit say liggéey ngir ña nga xam ne fi mu ne bu ñu faloo mën nañ def à tout moment écarté. Yéene kaay Futurs Médias bi naan maan ci diirub 3 fan ci la président Macky Sall daal war a xoolee. L'Enquête Quotidien naan kon lu muy xool fi mu ne daal mbir yi daal dinay jafe lool ci président Macky Sall. Woo na renfort nag diggante Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niasse, waaye dafa mel ni mbir yi dafa gën a dëgër ci président Macky Sall, ñëpp bëgg bokk. Le Témoin naan man moo taxit kor Marème Faye Sall démb daal amul genn dogal goo xam ne jël na ko ci wàllu candidature bi. Moom Sall daf ne leen dem leen ñu daal di xoolaat. Walf Quotidien naan man mbaadu Sall nag dafa lañ ci ba pare ne cell ak moom. Tribune yéene kaay naan man ma ne la bun la président Macky Sall ab choix am bun la, bun jonn la président Macky Sall tabb ngir mu daal di koy wuutu. Gannaaw loolu dil yaa ngi mel ni tulleeg maale ci langu politique bi ci réewum Sénégal. Le Mandat yéene kaay naan man ci week-end bii dil wa nga xam ne dox na diggante président Macky Sall, Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall day mën naa mat. Ya nga xam ne nag moom président Macky Sall moo leen tuumaal ci réew mi, tëj leen ci réew mi, génnee ñii, gàddaayloo ñii, ñoom la Sall bëgg setalaat ci réew mi, ñu bokkaat ci langu politique gi. Waa Grand Place naan man xam nga lii sax daanaka teg injustice askanu réewum Sénégal la. Sénégal nag nar a dugg ci injustice ci wàllu koppar goo xam ne daal di fësal ay candidat moo ko nar a waral. Bu ñu jéggalee ñun Sénégal ñaar ñii nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade, nga xam ne nag dañ leen jàppee ay délit financier. Sénégal nag nar a dugal ab injustice financière ci biir nag nañuy tëggee élection ci réew mi, yeesalaat leen, ragg leen ban set, dugalaat leen ci langu politique bi, maanaam ci géem bi. Day tax nag ay laaj daal di sampu ci nag ka nga xam ne war nañ koo dugal ci système électoral bi, ni muy doxee, ban nit la war a doon, degré tax xam fu mu war a toll, waaye tam koppar gi dëgg-dëgg ban rôle la am ci politique réewum Sénégal nees doxee. Yéeni kaay bi naan maan diggante Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall ak président Macky Sall, juboo day mën na caa am, waaye nag warta doon benn yoon benn prétexte ngir ñu taqal dëgg-dëgg élection nees ko tëggee ci réew mi. Waaye daal ñan ñoo war a doon candidat ak ñan ñoo ko warta doon ci réew mi. Réew mi Quotidien naan maan ak lu mën a am politique nii la demee. Abbas Fall boo moytuwul àllarba ji dina ñàkk fauteuil premier adjoint au maire ci ville bu Ndakaaru. Walf Quotidien naan maan digganteem ak Barthélémy Dias ci boppam moo neexagul. Barthélémy Dias nag fas koo yéene rocc fa yàllaahu. Libération yéene kaay naan maan ab attentat la ñu fas ko yéene nag jébbal Barthélémy Dias. Waxtu woowu nañu Ousmane Sonko wéy di dundu jaxannama. Docteur Toussaint Manga ak Bentaleb Sow ña nga ca kaso ba, ñu jël seen dossier daal di criminaliser. Djamil Sané ak Maïmouna Dièye am retour de parquet. Antoine Diome daal di dëggal seeyalu Pastef ga. Birame Souleye Diop ni ki démb sûreté urbaine daal di ko koy leeral. Manifestation yi waxtu woowu di wéy ca Ziguinchor. Moustapha Badji ñu daal di koy jébbal boromam ni ki démb. Mamadou Diatta aljuma ji lañ ko war a jébbal boromam. L'info yéene kaay naan maan gouvernement ga en tout cas ma ngay wéy di attaqué waa Pastef. Moom Abdou.
Karim Fofana ci Vox Populi naan xam nga woote xeex ak fippu ci réew mi, li ko Pastef def kenn mësu koo def ci langu politique gi ci réewum Sénégal ba mu sosoo ak tey. Faatu bakkan yi fi am ndax politique mësta am. Abdou Karim Fofana naan ñu war a bàyyi ñii ñu jël réew mi di salfaañe. Le Point yéene kaay naan en tout cas attentat bu cocktail Molotov ba nga xam ne am na ca Yaraa, Benno Bokk Yaakaar ma ngi koy naqarlu. Yéene kaay bi naan maan ñaar nit ñoo ca ñàkk seen bakkan. Benno Bokk Yaakaar ma ne la di jaale seeni mbokk te di xam le ni am na ñoo xam ne rax nañ lu ci réew mi, buñ ci jógulee mbaa ñu wax ci day làmbaay dina ñaaw. L'Observateur naan maan ña nga xam ni ñoo faatu fi mu ne day mën nañ leen identifier, ñaari xale yu jigéen yi dëkk fii ci Médina ak juróom ñi nga xam ne am nañ ay gaañu gaañu. Turbine yéene kaay naan kon xel yi nëx na ba nuppi de. Ñaari nit ñi nga xam ne ñoo faatu, ma ne la xel yi nëx nañ ci ba nuppi. Diggante Dalal Jàmm, hôpital bu Caaroy ak CTO, ñan ñoo téye blessé yi? L'Observateur naan kon xanaa hôpital bu Caaroy kay leeral na ni ñoo ko téye woon. Tribune yéene kaay ne ko ma dikkaat, ma ne la baayu xale bii di Mamadou Yero Diallo mu ne ñaar ñi faatu ay doomam lañ. Wax ji daal dinay am ay jaxasoo. 24 heures yéene kaay naan kon réew mi jaxasoo rek. Xam nga boo demee ci réew yu ñu wër, lu ci mel ni Mali, lu ci mel ni Guinée, lu ci mel ni Burkina, lu ci mel ni Niger gi nga xam ne Aïssata Tall Sall démb nee na l'armée bu Sénégal dina dem ngir wàllu leen bu ñu amee tiitaange ci seen réew. Sénégal nag ñëw fekk si réew yooyee. Fi mu ne réew mi mel ni sabar gu tas. Askan wi saabu nu yeewoo tiitaange la ñuy xëyee, moom la ñuy gontoo fanaanoo ko. Ku ci nekk yaa ngi njort à tout moment lenn mën na laa dal ci mim réew. Jaxasoo gi mel ni tulleeg màlle. Buñ demee ba réew mi tollu fii te politique dong waral ko, war nañ xoolaat suñu bopp. Wala L'Indépendant yéen kaay naan man en tout cas société civile moom daal dina ñuy jor lépp li nga xam ni xew na ci réew mi. Président Macky Sall nee nañ deltu ginnaaw ci wàllu démocratie Sall, deltu ginnaaw ci wàllu liberté gi Sall, nañuy caxat-caxatee ak ak yelleefu doomu aadama yi Sall la. Jàpp ji nga xam ne mi ngi sakkan ci réewum Sénégal ak seeyalu Pastef gi président Macky Sall la. Waa RADDHO, Ligue sénégalaise bu droits humains, Article 19 ak Amnesty International daal dina ñuy nag am njàqare ci li nga xam ni moo xew fi mu ne ci réewum Sénégal. Deltu ginnaaw ci démocratie boo xam ni maar day taali, ñuy caxat-caxatee sañ-sañu askanu réewum Sénégal, di jël ay siège parti di ko barricade, tëj ba kenn mënta dugg, di caxat-caxatee la nga xam ne àdduna wërngal këpp ñoo ko ànd xaati mënoo ko, di tere ay dajaloo ci réew mi, di jàpp ay journaliste, di jàpp ay activiste di tëj ci kaso bi. Sénégal ay opposant politique ñu leen di jàpp di tëj ci kaso, di jël ay parti politique di seeyal. Ñii sàmm ak ak yelleefu doomu aadama di fàttali président Macky Sall naan koon Sénégal gii cartam dafa garantir nag sénégalais yi ci boppam am ak ak yelleef ci réew mii, mu doon ci wàllu politique wala it booloo ci association, te loolee na dañ koo war a sàmmal askan wi, respecté ko. Ñii sàmm ak ak yelleefu doomu aadama naan la xew sa Yaraax doy na ci firnde. Ñi ngi naqarlu faatu bakkan yi ca am, di sàkku ci askanu Sénégal ñu àndu dal, te di fàttali président Macky Sall naan kon jàmm Sénégal daal mi ngi ciy loxoom. Libération yéene kaay naan man jàpp gi dafa metti ba Amidia Mati Sarr Ñang ak Falla Fleur ña nga ca grève de la faim ca kaso camp pénal ba. Yéene kaay bi naan man lu toll ci 10 ciy soxna ñoom it ñoo soobu ci grève de la faim ngir jàppale ci Ousmane Sonko, waaye tam jàpp gi nga xam ne ñi ngi leen koy jàpp te mu metti lool te teguñu ko fenn. Tribune Sport naan man lu mu metti metti, jàppale ni Sénégal qualifié na ci final Afro Basket ba. Ni ki démb la Sénégal daal di daan Mali. Tribune yéene kaay naan ñi ci xat-caxatee góor ñi ñu ngi muy xale jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp. Kenn ki moom nee na ba mu amee 19 at la xam góor. Ka ca des daal di ne damaa xëy rek ni saraax ci gém bi. Ka mujj ka nag moom xam ne na ni am na ci góor ñoo xam ne dañuy barkeelu ba nuppi bëgg fàq dem te duñu fay. Loolu nag yenn saay muy indi jafe-jafe yi ci seen biir ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te.
Cocktail Molotov sa Yaraax ca Médina. En tout cas gouvernement bi démbaat na ci ay leeral. Abdou Karim Fofana ak ñam wàndaloon jàkkaarloo see taskatu xibaar yi, nee nañ kenn ki 21 la am, xale bu jigéen la, keneen ka 7 at la am. Ñoom ñaar ñëpp ay élèves lañu, ay magax rakk lañu leen jàppee. Daanaka kunun la ñu baaw woon. Kenn ki sax jot naa oo ab xaritam ba mu nekkee sa yoon ba di ko xamal ne kon léegi ñu yëg si ñu ngi toll boo maraîcher. Nee na foofee lañ ko gëj a dégg. Mu mel ni kon nag xabaar ba mu rotee, njabootuk ña nga xam ne ñooy ndem si Yàlla si jot nañu dem fu nekk ba sa hôpital Pikine ngir nag xool ndax ñooñe bokkuñu si ña nga xam ne ñoo gaañu wala déet. Waaye mujjantal ga nag am nañu ay xibaar ne kon ñoom la seen ñaari doom yooyu daanaka ñoom ñoo faatu ci mbir yi. En tout cas témoignage u seen ndijaay ci boppam wax na ci, ñu teewlu ay kàddoom daal di ñëwaat.
Que man côté 22 heures lañ ma ne Binta départ na, yegg seegul fii. Man leen déedéet, gisuma leen de. Ma ne ko moo kan ñoo départ foofu? Mu ne ma ah, moom ak umu rakkam bi. Ma ne ah, kon départ nañ foofu, ban heure lañ fa départ? Ñu ne ma 13 heures pile lañ fi départ. Comprendre nga? Après man leen ah, bu dee 13 heures lañ fa départ ba jusqu'à nii ba léegi gisuma leen, kon am na lu tax. Si.
Saa si am benn waay bu nekkoon si koñ bi noonu, moom moo ne ah, am na benn tata boo xam ne dañ kaa taal ci Yaraax bi. Mbaa newuñu ci woon. Après si laa woo sama grand bi. Sama grand bi si lo sax moom it mu woote. Léegi nag après ñu continuer si di woote di woote ba ñu ne léegi daal ah konte gisuñu xale yi ba léegi, nañ bàyyi ba suba ñu teel a génne. Loolu le premier la am. Muy mardi bi passé. Ba jusqu'à nii nag ba léegi gisuma leen.
D'accord, yow dem nga hôpital.
Dem na hôpital Dalal Jàmm. Ñu ne ma yóbbuñu ko foofu. Dem naa Caaroy.
Ci blessé yi.
Non, blessé yi dama leen laajte ba pare ñu ne ma non, ay blessé indiwuñ ko fii. Fii ay corps moo fi ñëw te ñaar moo fi ñëw. Man leen ah corps, ñu ne ma waaw. Man leen ah corps yi ay mag lañu wala? Ñu ne ma benn mag ak benn xale. Man leen am problème. Non, jotuma ko xool parce que man morgue bi dama dem ci morgue bi. Waa ji ne ma non, munoo gis corps yi. Parce que man boo leen gisee boo dëgërul. Et puis ça boo leen gisee doo leen xàmmee, même bu dee say doom lañu doo leen xàmmee. Man leen am problème. Bi ñu paree xool ñu won ma photo ñii nga xam ne dañoo làq. Ñu ne ma yow léegi dañ lay woon photo bi pour nga estimer sa bopp, nga xool yow tamit loo gis. Mais bi ma xoolee xale bi tëdd, xale bi ni mu tëddee ci fi mu làq ak ku mag fi mu toogee, ma ne ah léegi daal man ne y a pas de problème, dinaa ñëwaat.
Sa xel daf la joxoon ni ñoom la wala?
Waaw.
Lan nga xàmmee ci ñoom ba ne say doom la?
Parce que man mesure bi laa jël. Xale bi ni mu tëddee ak sama doom ni mu toll.
Voilà, mu ngoog mooy témoignage waajuru ña nga xam ne njorte sañu kon ñoo faatu ca bus ba démb. Nag gouvernement bi jàkkaarloo sa taskatu xibaar yi andi ci ay leeral, jotuñu woon jox sax ay tur. Moom Abdou Karim Fofana dafa xam ne ni kon ñaar ñu jigéen la ñoom ñoo faatu ci bus boobee. Mu mel ni it jot na dikk également ci identité juróom ci ay blessé yu nga xam ne ay lakk-lakk leen ci jëlee. Ñu ànd Seex Nanko Bakayoko, Mamadou Barxam Ndoye.
Ginnaaw bi ñu songee benn bus Tata ca Yaraax ak cocktail molotov, ki ñu dénk kàdduy gouvernement bi dellusiwaat ci ni mbir yi demee.
Bi ñu sànnee cocktail molotov yi ci biir, am na ci ñoo xamante ne dañ jël seen téléphone, jël seen sac, jël seen alal. Mais li enquêteurs yi wax mooy ñoom ñëpp seen i bagages 100 mètres après fekk nañ ko fa. Donc ña ko doon def jël ay bagages, banditisme, association de malfaiteurs, nangu alalu jàmbur jëriñoo ko, taxu leen woon jóg. Leen taxoon a jóg mooy tiitalaate, xuppaate ak rey. Te noonu la amee.
Ginnaaw jiixi jaaxa bi am ci identité wu ñi loru ci jëf ju garaaw joojee, Abdou Karim Fofana ne léegi si xam nañu ñan ak ñan ñooy victime yi.
Am na ci juróom-ñaar yoo xam ne am na jeexital ci ñoom. Ñaar yi génn nañ àdduna. Seen jëmm yi lakk na lakk boo xam ne mënaguñu xam seeni tur ak seen sant ba ràññee leen. Liñ ci mën a xam mooy kenn ki xam nañ ne jigéen la, ci li ñu mën a gis ci li des ci jëmm ji nga xam ne moom lañ fa fekk. Juróom yi nag lakk yu garaaw. Ki ci jiitu mi ngi tudd Boubacar Balde, am 35 at, dëkk Jàmmagën. Farma Fall, 73 at la am, dëkk Yaraax. Modou Gueye, 60 at la am, dëkk Kër Massar. Ku ñuy wax Soukari Camara, 11 la am, dëkk tamit Yaraax. Ak ki nga xam ne mooy Khady Sarr, am 41 at, dëkk Colobane.
Ci seen janook taskatu xibaar yi ci alxames bile, ci ndaje bi faral di am diggante gouvernement bi ak presse bi, jëwriñ bi ñu denk kàdduy gouvernement bi di woo Sénégalais yi ci dal ak moytu manipulation yi mu jàpp ne mi ngi ne xuus ci réew mi.
Alors c'est moom mi ngoog mu mel ni kon nag enquête bi mu ngay dox. 12 la ñu wax ne ay suspect jot nañ leen see jàpp, ñett ñoo xam ne njorte nañu sax ñoom dañoo impliqué directement.
Oui, mooy xibaar boo xam ne Le Soleil yéenekaay moo ñu ko jox, te ku xam Le Soleil xam ne c'est le quotidien national. Souvent information yu bëri yu aju ci gouvernement bi lay joxe, donc on peut considérer que c'est des informations officielles. Léegi nag entre l'officiel ak peut-être li am, xëy na enquêteurs yi également nañu gën a pousser seen enquête. Et puis autorités yi également, ma ñaan leen ñoom tam lu ñu am ci xibaar rek, fu ñu toll ci enquête bi rek, nañ ko gën a gaaw a leeral askan wi, parce que les gens en ont besoin. Parce que lu toll nii quand même, Mambay, mënuñu ko bàyyi noonu te mënuñu ko fàtte noonu. Au passage, may masawu famille bi nga xam ne nee nañu Ñoom la ay seen doom des ci bus bi lakk ba mu xàmmee leen sax, nekkoon na leen jafe-jafe ba ay photo lañ leen mujjee woon. Moom mi nga xam ne moo def témoignage, nijaayu ñaari xale yooyee, parce que xale yooyu également, faut dire que lu métti moo dab seen njaboot, parce que selon des informations également, am na njombe bu amoon Médina, def naa kër googu la woon. Bon, je le dis avec prudence parce que wóoruma, mais li leer ba leer mooy njàkkare am na, tiis am na. Et je crois que fi ñu toll nii, lu ci état bi mën a am lu leer, lu enquête yi mën a am, fu ñu mënti toll, je pense que war nañoo mën a communiquer ak askan wi au jour le jour pour lever doute yi nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy am ci mbir mi, ñuy njortu yenn yi wala peut-être di xaw a weddi yenn yi. Je pense que ñoom ñoo ñu war a mën a gindi, jox ñu les bonnes informations, jox ñu également peut-être bu amee ay preuves, les preuves qu'il faut. Man daal, bu ma sañoon, chaque jour fu ñu toll nañ ci communiquer pour wax ak askan wi. Li am nag am na, war ñu ko bàyyi noonu. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def wala ñi ko santaane wala ñi nga xam ne seen loxo takke na ci, je pense que li ñu wax moom moo war a mën a am. Na yoon def ci ñoom li nga xam ne moo ca war. Nañ ñu fexe ba gis leen, ba jàpp leen, jébbal leen attekat yi, ñu def ca ñoom la ca war. Dégg nga également ni mu expliqué, nee na ñoom li ñu jotee ci enquêteurs yi mooy fi bus bi lakke ak boo dendee 100 mètres ci kanam, fekk nañu bagage yi ñu jëloon ci nit ñi foofu. Parce que loolu également mën nga ci jànge ñaar. Mën nga ci jànge ñaar mooy comme peut-être am na ay téléphones yu ñu nangu ak yeneen i yeneen, buñ ko yóbbaale woon téléphone yi léegi ku ci nekk mën na ko tracer. Donc nga jaay ko wala nga jëfandikoo ko, mën nañu xam ne téléphone bi kat bu Simon Faye la woon, bokkoon na ci mbir mi keroog. Donc ki ko jàpp wala ki ñu fekk ci moom loxoom téléphone bi, mën nañoo njort ne bokk na ca wala amoon na lien ak ñi ko def. Kon ñi ko def xam nañu li ñu doon def, bu fekkente ne ni ko enquêteurs yi waxee noonu la. Parce que quand même yooyu xam nañu léegi xarañteefu enquêteurs yi à travers le monde, notamment au Sénégal. Yooyu dafay gaaw ñu jàpp nit ci numéro téléphone wala bagage yu jàmbur boo xam ne sàcc nga ko. Donc muy situation boo xam ne moom la ñuy dund, di massawaat ñi nga xam ne amee nañ ci ay gaañu gaañu, di jàll également ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bokk, en attendant peut-être ñu gën a am ay information yu aju ci mbir mi.
Alors El Hadj, fii dañu dëgmal ay élection, ah donc ak dal jàmm, donc ñun ñëpp suñu yitte la war a doon, nguur gi comme askan wi. Donc est-ce que askan wi également waruñu mën a gunge nguur gi ci xeex bi?
Waaw, xam nga jàmm moom. Jàmm moom, jàmm moom, jàmm moom amul lu ko gën.
Loo ko jëndee jar na ko.
Waaw, loo ko jëndee jar na ko. Ba pare lu jëm ci wàllub kaaraange, sécurité. État moom moo yor sécurité. État moo yor paix di jàmm. État moo yor santé. État, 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 ñoom amuñu benn excuse. Maanaam lépp ñoom la, lii la Yàlla dogal. Léegi nag li si moo wax léegi rek, loolu moom moo am diggante nguur ak population, doute waru caa am. Doute bu amee wala ay suspicion, ay moom la ak du moom ak yooyu rek, bu doute amee rek, maanaam jiixi jaaxaa fu mu amee rek, loolu mën na déclencher sax ay coow yenn saa yu ndaw.
Confiance lay mujjee.
Problème confiance. Lii nii nga xam ne moom la ministre bi def nii tey, peut-être 24 heures, 48 heures Après su amoon kon li fi xew ci diggante bi yëpp du fi xew.
après.
Chauffeur bi commissaire la, commissaire be chauffeur la, et cetera, et cetera. Man daal, monsieur le maire, doute bi nga xam ne moom la nguur gi di def chaque jour ci ay information, buñ ko mënee bàyyi nañ ko bàyyi. Parce que ñoo amuñu excuse. État, ministre intérieur, président de la République, mais ñooñu bu ñu amul information, kan mooy am information voilà.
Day na waar, ñoom ñoo war a gën a informé.
Di jaale nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ci génn àdduna yëpp yëpp yëpp.
Lu am solo la. Ay ca démb, Abdou Karim Fofana, Aïssata Tall Sall ñoo jàkkaarloo woon ak taskatu xibaar yi, doon ci andi yenn ci ay xibaar ak kii di docteur Annette Seck Ndiaye mi dénk Sénégalais yi nekk sa biti réew. Dikk na également ci intervention militaire bu CEDEAO sa Niger ngir nag man faa jële wala jàkkaarloo putschistes yi. Ñoom nag Aïssata Tall Sall andi na ci ay leeral nekkoon ay soldats sénégalais mën nañu bokk ca ña nga xam ne ñooy xeex loole, maanaam si force militaire yu CEDEAO, bu fekkee nag loolee la ñu maintenir, ndax ñu ngi koy waxtaanee. Ñu teewlu ay kàddoom.
Suñu soldaar yi war a dem Niger, di laaj ndax soldaar yi dañuy dem. Aha kañ, li tax ñu war fa dem mooy coup d'état yi ñu ngi commencé nag di bëri. Gis ngeen li am Mali, gis ngeen li am Burkina, gis ngeen li am Guinée. Ñu ne bii nag dafa doy te du ëpp tuuru. Président Afrique yépp toog, ñuy bokk CEDEAO en tout cas, Ne lii nañ leen def ay daan te suñu soldats yi nañ dem. Naka la ñuy demee ak kañ la ñuy dem, kooku ñoo ngi waxtaan seen waxtaanu soldat. Ñoo ngi daje ñoom ñëpp, chef d'état-major yi, di seet mbir moomu naka lañ koy doxalee ba li président yi wax ñoom ñu mun ko wéyal, ndaxte Niger dañ ko may benn semaine diir pour ñu mën a bàyyi ñoom soldats yi nekk Niger wala alors suñu soldats yi dem foofu.
Ñu waxtaanee kon marine nationale ba nga xam ne yokk na ay jumtukaayam ngir xeex wàllum criminalité ca biir géej. Benn patrouilleur bu yees lance missile daanaka moom la dalloo ni ki démb. Njiitu réew président Macky Sall moo ko dalloo, mu ngi ko tuddee kon Waalo. Loolee nag la nekk ca biir bokk na ca ab xeetu technologie bu mucc ayib, benn système bu nga xam ne marine nationale mënees nañu ko jëfandikoo ngir mën a matale seen ab mission foofee sa biir géej. Younoussa Baldé, Madani Mariga.
Mu di patrouilleur lance missile boo xam ne am na ab technologie bu méngoog jamono, ay système d'armes performant ak ay équipement de communication ak détection yoo xam ne dina tax marine nationale def seeni liggéey comme ni mu ko waree. Ginnaaw bu muy dalloo patrouilleur bi lee te duppee ko Waalo, njiiti réew mi président Macky Sall biral na lii rek Sénégal def na ay jéego yu am solo ci lu soxal montée en puissance significative bu marine nationale ci wàlluma jumtukaay. Moom sax mu yokk nii rek dafa jaadu jamono ji ñu équipé bu baax a baax lii di marine nationale, nde yàggatul dara Sénégal dina tàmbali di exploiter lii di pétrole ak gazam, waaye te tamit ngir marine nationale mun a xeex bu baax a baax lii di criminalité bi ci géej bi. Moom sax mu jàpp nii rek état lu sérieux la, te sérieux boobu mu ngi tàmbali ci ñu fexe ba réew mi garantir sécurité boppam. Patrouilleur lance missile Waalo mooy patrouilleur bu njëkk ci ñetti patrouilleur yu Sénégal war a am te ñu confier ko chantier naval Priou. Waalo di ab navire boo xam ne am na 640 tonnes. Guddaay navire bi mu ngi toll ci 62,85 mètres, yaatuwaay bi nekk 9,5 mètres ak tirant d'eau boo xam ne toll na ci 2,64 mètres.
Ñu waxtaane démb sa pencum ndawi réew ma, ñaareelu session extraordinaire bu atum 2023 daanaka door nañ ko, ubbi nañu ko niki démb. Commission des lois nag tey ji si àjjuma ji war a nag saytu projet de loi bi ñeel soppat ñi gi ñu bëgg ci code électoral bi. Loolee bu anto, jàppale ne ëllëg bu lépp yembe, Karim Meïssa Wade, Khalifa Sall daañ mën a bokk ci élection yi ñu dëkkmal. Abdou Mbow, député Benno Bokk Yaakaar, di ci andi ay leeral.
Dañu ubbi deuxième session extraordinaire parce que Assemblée nationale dafa am session ordinaire, am ci vacances parlementaires ñu mën a ubbi session extraordinaire. Mais session extraordinaire, président de la République moo ko demande war a.
Session extraordinaire bi nag, député yi ñoo sàkku woon ci table président bi ngir ñu ubbi ñaareelu session bu nu mel, ngir ñu daal di saytu projet li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu coppite ñeel code électoral bi. Tey nag président daal dina ubbi li leen di rek bile session, waaye comme suba commission bi dina réunir, procédure d'urgence lay doon ci teewaayub jëwriñ bi ñu dénk kaaraange biir réew mi. Su ko defee samedi ñu daal di amal li leen di rek examen bu boobee projet.
L'examen de ce dit projet en plénière.
Abdou Mbow, député Benno Bokk Yaakaar, moo doon addu. Fatoumata Diop moo tekki ay kàddoom si kàllaamay ko ci El Hadj. Yaa ngi koy wax, mu mel ni kon ëllëg la ñu yegg si da jëpp gi jëm ci modification bu ni mel ci li nga xam ne mooy jëm ci wàllum code électoral bi. Bu fekkee antu na nag, yaa ngi koy wax, Karim Meïssa Wade, Khalifa Sall dañuy bokk ci élection yi.
Waaw, li leen tere woon a bokk day ci wàllum code électoral bi moom, xam naa ne moom loolu moom day daal di dañ. Waaw, man nag sama xalaat daal, sama waxu démb mooy sama waxu tey.
Moo di?
Mooy ñëpp war a bokk.
Inclusive.
Waaw, man sama wax, ñëpp a war a bokk. Moo tax man groupe ba ma bokk bañ ne du ñu voté contre le parrainage, man damaa voté contre le parrainage. Ousmane Sonko dafa war a bokk, Karim bokk, Khalifa bokk, Bougane bokk, Gakou bokk, ñëpp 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 ñëpp. Lu constitution bi daal santaane ne conditions yi ko remplir.
Boo ko respecté rek.
Présidentiable, waaw, respecté ko. Ba ci yow mii Mambay nga ne da nga bëgg a bokk, jàkka jaa ngi noddal.
Ko mën na.
Ay candidats yi bu ñu bëree xaw ma la nag, yooyu yow yëfu caaxaan la. Yow yaay état, yow lañ sant nga organiser ay élections démocratique, transparente, inclusive. Loolu la ñu wax pour ñëpp bokk ca mbir ma. Dégg nga, mbir mi nag fan la jóge? Ca dialogue ba la jóge. Man nag dialogue ba moom, dialogue ba sama baat ni poto.
Demuma, demaanuma.
Yónnee woo.
Yónneewuma, d'accorduma ca dialogue ba. Luñ fa tënkee it, man. D'accord, waaw, man d'accorduma, ndaxte rek lenn kese la: mënoo di dialogue ak benn nit lu tolloog juróomi dialogue. Buy dialogue rek, xamal ne benn mbir la bëgg a régler. Buy dialogue rek mooy dañ koo jekku, muy Macky. Moom dialogue yow ma ak moom. Mais kantaan nag ni ñëpp bokk moom, parrainage bi lii CEDEAO waxoon la ñu war a def, dindi que indi caution teg ay balaa may dee. Ñu Macky bi muy jël nguur gi, ñoom presque mat nañ 15 candidats. 15 daa bëri, 20 daa bëree, nuñ koy organiser. Ana budget bi? Macky Sall bi mu bëggee organiser référendum, dafa ne xaalisu kenn du ci dem. Dinaa jël sama 3 milliards nangami milliards ñu organiser. Mais parce que boobu moom daa soxla woon coppite googu ci cartum réew mi, organiser ko. Waaw, comme que nag yow yaa jël sa xaalis di organiser ay élection bu gaaw gaaw gaaw, waxantuma la nag yow.
Xaalisu askan wi.
Xaalisu askan wi, lu ñu bëgg a organiser mën nañ ko organiser ci 3 fan. Déggoo ma xanaa? Démb lañ ñu woo assemblée ak tey ak suba.
Suba.
Baara Dolli bokk gis-gis, Baara Dolli ex bokk gis ba mu fa nekkee naan non, règlement dafa ne kenn président bi dana ko urgence la ñu wax.
Yaa dañ
Abdou Mbow ne ko urgence la ñu wax, xanaa yow déggoo urgence.
C'est extraordinaire.
Mu jeex.
Urgence. Alors Simon Faye, supposons Karim Meïssa Wade, Khalifa Sall bokkaat ci arène politique gi jëm présidentielle, carte gi dañu koy battre waat de.
Mais dafay changé waat carte bi ni mu tëddee ci fi mu toll nii, wala sax da koy confirmer, parce que carte bi changé na depuis bi ñu jëlee perspective ne Khalifa Sall day bokk, Karim Wade également dafay bokk. Te loolu day ñëw changé waat yëf yi du moment que Ousmane Sonko ak peut-être ñeneen seeni candidature wóoratul ba. Mais ba fii li Ahmed wax moo fi taxaw, ñëpp war nañoo mën a bokk. Léegi nag au final, kan mooy bokk, kan moo dul bokk? Khalifa Sall ak Karim Wade dinañu indi quand même loo xam ne lu bees lay doon peut-être ci langue politique bi, bien sûr en termes de recomposition. Mais bon, politique gu Sénégal xam nañ déjà ni muy doxee. Mais peut-être fi ñu convoqué Assemblée nationale, démb la ñu convoqué waat session bi, alors que modification code électoral bi dafa njëkkoon bokk ci convocation wu session extraordinaire bee nga xam ne moom la ñu tëj, je pense la semaine dernière. Parce que session extraordinaire warut a mën a dépasser 15 jours. Et gis nañu bi coow li amee autour de l'article 87 de la Constitution, président après dafa dellu ginnaaw, reculer. Reculer, après ñu supprimer CREI yi, indiwaat yeneen coppite ci constitution bi. Mais entre-temps waa Yewwi Askan Wi ak yeneen député dañoo déposer recours ci kanamu Conseil constitutionnel, ne leen projet de loi bii ñu voté, ñun dañoo jàpp ne méngoowul ak constitution.
Dëgg la.
Te projet de loi boobee, comme Assemblée nationale examiné na ko ba voté ko mu jàll, dafa waroon dellu ci président mu promulguer ko. Selon en tout cas les spécialistes, ñu war a mën a nag sëgg ci kaawu luy soppi code électoral bi, parce que code électoral bi mënoo ko soppi sur la base de projet de modification. Il faut d'abord mu doon loi ba pare, ngay doog sukkandiku ci yooyee mën a soppi code électoral bi. Looloo waraloon nag yëf yéex. Mais bi Conseil constitutionnel jotee ci dossier bi, moom la mu gis mooy recours bi ñu ko jox loi la waroon doon, mais à la place dañ ko indil projet de loi. Donc projet de loi de loi, ñoom mënuñu sëgg ci ab projet de loi. Dafay doon loi ba pare, ñoom ñu xool loi boobee ndax méngoo na ak constitution bi am déet. Looloo taxoon également bokk na ci li tax ñu rejeter recours waa Yewwi Askan Wi ak yeneen député yi. Comme nag rejeté nañ ko, procédure boobu jeex na. Kon président de la République entamé waat beneen procédure, saisiraat Assemblée nationale pour ne ko xoolal leen ma code électoral bi, su ma sañoon ngeen soppil ma ci lii ak lii ak lii. Ci liggéey boobu lañ nekk te Amet wax na ko, affaire bi dafa nar a gaaw. Démb la ñu convoqué Assemblée nationale, maanaam root nañu ndox mi, def nañ ci omo, def ci saabu, mooy sumb bu njëkk bi. Léegi sumb ñaareel bi tey la ak commission yi, conférence des leaders peut-être.
Conférence des présidents.
Des présidents.
Mooy définir.
Moom mooy définir le calendrier. Commission yi ñëw leen tey vendredi ñu waxtaan en présence du ministre de l'Intérieur mi war a défendre projet de modification boobu à l'Assemblée nationale. Bu subaa nag député yëpp, malgré que samedi la, député yëpp taxaw. Alors ñu teg mbir mi ci penc mi. Bu boobaa ci la ñuy fóot weer passé ba mu jekk. Après Macky Sall nag xëy na dolli ci parfum pour gars yi mën a Karim ak Khalifa mën a ñëwaat, war a mën a am sañ-sañu léegi samp seen dënd bokk ci élection présidentielle yi di ñëw.
Voilà.
Justement, peut-être balaa laata ñuy jàll ci leneen.
Ahmed, leer na wala leerul?
Leer na nañ.
Waaw, kon baax na.
Ndax seen avantage la ñu bokkee ci façon bi?
Kan?
Ñoom ñaar.
Waaw, xam nga Yàlla nag moom mooy joxe nguur.
Wala kay moom nee na bu bokkee rek baax na moom Khalifa.
Waaw, non, c'est que xam nga loolu sax. Gis nga loolu sax man pour man loolu waxin la rek. Te gis nga Khalifa Sall, ma mbay, man de li ma wax rek, man de yéene naa ko mu bokk.
Na bokk daal.
Non, yéene naa ko mu bokk man. Khalifa Sall ak fi mu jaar yëpp, yéene naa Karim bokk. Yéene Ousmane Sonko bokk. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ci jafe-jafe, man fii laa nekkoon fii naan parrainage bi baaxul, parrainage bi 5 at. Man ak yow ak Simon. Waaw, mënumaa ëlbati ko tey dem assemblée rek parce que waa Pastef nee nañu parrainage bi dañuy absteniru, ma ne non, naa leen topp. Non, sama kàddu démb ga laay indiwaat. Mënuma fi woon nekk tamit ne ñëpp a war a bokk, ñëpp a war a bokk, cinq candidats kese dugg na fi génn fi. Tey ma ñëwaat, ma ne non, comme que man demuma ca dialogue ba léegi, ñi dem ci dialogue ba ak ñi demul ak ñi waaj a ñëw ak société civile, ñëpp a war a bokk. Man de loolu laa doon wax te loolu moo war a nekk ba tey. Mais ni ñu bokkee ni ñu bokkul, Yàlla moom mooy joxe.
Moo xam Yàlla joxe.
Mais dañoo war a, ñëpp a war a bokk. Ma mbay, xeex boobu.